Bien.
Da ngeen kontaan?
Ça va, alhamdulilah.
Da ngeen gisee ndam li?
Ah, dëgg rek ak xol bu sedd buy barke Rasulullah. Ren trophée day ñëw. Macha Allah, jàmbaar la moom. Boo ñaan jabar yi bàyyeegul de, jeexagul de, am na ba léegi.
Waaw, dañuy ñëw dugaale gu ñi ñëw waa Casa ñi, bu ñu ñëwul si match bi du neex. Damay daw nank dugaat si ñoom, jeexagut. Jël sama papa ji, ça va? Da nga kontaan?
Oui, kontaan laa def, kontaan.
Ah.
Oui.
Te na nga gisee waa équipe nationale seen match bi tey?
Ah.
Na nga gisee tey match bi?
Waaw, match bi coaching gagnant la, coaching gagnant. Deux remplaçants, deux buts. Waaw.
Mais lan la ñu gën a wax instant yi ñu toll, ñu préparé wu final bi nga xam ne ñu ñëw?
Instant bi la machine est huilée. Léegi on va droit vers la finale. Waaw.
Ok, ba tey gis ngeen ñëw waa Casa ñu dañoo kontaan. Kontaan ngeen tey. Waa Casa ñu ngi nii.
Dama bëgg ba mënuma wax ak yow. Bàyyi ma jël. Waaw, da ngeen daw yéen. Da ngeen kontaan way. Ah, mënul way. Waaw waaw, taxawal wax ak moom. Ça va?
Ça va bien.
Da ngaa kontaan?
Dama kontaan kay.
Sadio Mané ngeen bi di sànq.
Ah?
Da ngeen wayal ñëpp, Sadio Mané rek laa dégg man.
Waaw, Sadio Mané rek ngeen di xeex la mi jël. Dañoo kontaan rek taxaw waaw, kontaan.
Loolu ñu mën a tey si match bi tey, na ngeen di suivre match bi, kontaan ngeen?
Waaw, kontaan nañ moom. Loo xamante ne Sénégal yaakaaruñu ko, ñu ñëw ba bis bi tey rek ñu dindi leen li boobu, ñu dindi loolu. Waaw, coupe bi day ñëw incha Allah.
Man damaa kontaan. Sadio Mané def na lu mu mën, dugal na bii. Maa ngi gërëm Seck Kouyaté, sama papa, yàlla na Yàlla dolli leeram. Di gërëm Aya Kasa, di gërëm ñëpp, di gërëm Pape Diouf, di gërëm Ale Casa yëpp, di gërëm Tamba Juleke, Tamba, Tamba, Tamba si kaw ci kanam. Kay naa la. Woo woo gay la. Woo gay naa la. Maa ngi gërëm Doudou Mané, Doudou Mané sama doomu ndey. Maa ngi gërëm Doudou Mané, sama doomu ndey.
Bàyyi ma jël président, président muy nii. Président, nuyu naa la.
Fay naa la.
Tey kontaan ngeen?
Kontaan nañ trop sax. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu coupe bi rek.
Waaye bi nag doon jooy de.
Non, jooyu ma. Déedéet.
Sa xol daa fees.
Sama xol daa fees rek.
Tey na nga gisee match Sénégal?
Match bi moom neex na ma, macha Allah. Yal nañu Yàlla may ñu am ñu jël coupe bi rek. Loolu la ñuy ñaan. Incha Allah. Ma di ko bëgg. Ma di ko bëgg.
Mel ni sama yaay moom laa bëgg.
Waaw.
Ça va bien.
Tey loo ñu mën a wax si coupe bi tey, kii bi, match bi tey?
Ah, match bi neex na, kontaan nañ. Teg si bii fa dañoo progressé, dugal trois buts. En tout cas, macha Allah. Trop sax. Waaw. Ah? Bien sûr, dañuy fecc kay. Waaw.
Sànq Sadio Mané rek ngeen di way, lu tax woyee leen yéen?
Ah?
Sadio Mané rek laa dégg si.
Non, si dañ leen di way, mais xam nga Sadio Mané tamit ndaanaan la. Waaw, lu mu def ci football bi, macha Allah.
Ça va, tonton?
Ouais, ça va, ça va très bien.
Supporter yi mag yi nga bokk.
Supporter Yu mag a mag yi.
Yu mag yi nga bokk.
Waaw, gisoo ma.
Te da nga gisee match
Non, tey kontaan nañ. Malgré que jël nañ but. But bi moom mënoon na ñàkk quoi. Mais on a aussi marqué trois buts. Donc excellent. Léegi nañu dem demi-finale rek, door Burkina finale. Coupe bi, incha Allah, bu Yàlla defee jàmm, dañ koy indi fii. Feete ko fii, maa la wax léegi.
Nga gisee équipe bi nii instant yi, sa xel dal na si wala Aliou?
Bu baax a baax. C'est une équipe qui encaisse pas et qui commence à marquer. Attaquant yi ñu ngi yeewu. Gis nga Ismaïla Sarr, premier match sax mu ñëw dugal. Donc équipe bi day gën a bonifié wu rek, plus ñuy jouer, plus ñuy bonifié. Maa la wax léegi, dinañ ñëw contre Burkina, dinañ ko dóor score, incha Allah. Voilà, merci beaucoup. Ok.
Li ñuy way lan la? Li ñuy way lan la?
Nuyu naa la.
Fay naa la.
Wala yéen way lan la yow?
Li ñuy woy dañ koy woy ci suñu làkk pour supporter gaynde yi, waaw.
Mun nga ma ko wax tuuti rek ma mën a xam?
Alléluia, maanaam boo xoolee ci chrétien, bu ñu demee ba jaaxle, alléluia la ñuy wax, maanaam dañuy dellu ci Yàlla. Waaw, comme nga ne ñu ngi ñaan Yàlla daal, mooy alléluia, waaw, moom la ñuy woy nii.
Waaye bu ñu ñëwee Sadio Mané bi pour la la wa wala la?
Waaw, Sadio Mané ñaax ko pour mu gën a def kii, def jom daal. Yaa am gën xam, waaw.
Mais tey da nga gisee tey match bi, kontaan nga si bu baax a baax?
Kontaan naa ci, gis naa ci sam bopp bu baax a baax, waaw.
Moo tax tey waa Casa tey kontaan ngeen?
Waaw, kontaan nañu bu baax. Aha, kontaan nañu bu baax a baax.